Jàmm, may leen ma nopp ma wax leen li gal gi yëpp tey. Ëttub yéenekaay yu bëri yi yàbbi jëmale ko ci ubbite école bii nga xam ni door na démb. Am ci ñoo xam ne nag dañoo mer ba futt ndax ubbite école bi nu mu demee jéggi na dayoo. Ay jumtukaay yu bëri yoo xam ne yembul, jafe-jafe yu bëri ñu gis ko ci ubbite école bi. Yenn école privée yi def ab taxaw seetlu ne li ñu gis jaaduwul, dëppawul sax ak ni ñu ko war a defee. Enseignants yi ak syndicats yi def seen jongante ndax ñoom nag ñi ngi waajal ay grève. Yéenekaay bi di Sud Quotidien di waxtaane ubbite école bi, ne ubbi tey jàng tey moomu loolu mënul nekk ci ñenn ñi ndax ñëpp mënuñoo bootandoo seen sàkk dem ci l'école yi. Ñu jàll xool yéenekaay bi di Le Témoin, mu dellu ci waat ci xew-xew yu fi amoon, ñu duppee ko acte de vandalisme foofu la ca CEM bu Hann Bel-Air. Yéenekaay bi moom jox kàddu kii di ministre Mamadou Talla, mu jéggal élèves yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo jëloon seen cahier ak seen livre, ñu daal koy xottate ba noppi jël seen uniforme xotti ko. Mu mel ni nag élèves yooyee nag dañ leen a pikiroon a pikiru cuqur mbuut ndax dañoo rakkaaji woon di doon def lu leen neex ci biir école boobee nag, faale wuñ woon benn professeur. Fi mu nekk nii nag ña ngay sukk di raam di jébalu ministre boobee nag ngir mu baal leen, waaye ministre bi daal baal na leen, jox na leen nag ay avertissement di leen artu. Nee na leen nag baal naa leen, waaye yenn jëf yu ñàkk teggin ak ñàkk kersa yi nag dootuma ko nangu la benn élève. Ñu xuus jàll dem ba Kaolack ak yéenekaay bi di Le Quotidien, dem ca lycée Valdiodio Ndiaye nga xam ne nag fi mu nekk nii am nañu leen naqari loolu ndax école Sénégal gépp démb lañu ubbi. Ñoom nag fi mu nekk nii ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel ndax école bi door na démb, ñëpp dem dugg classe, waaye waa lycée Valdiodio ñoom fi mu nekk nii ña nga taxaw def tekki tekkaaral, croiser seen bras ndax mënuñoo dem dugg seen classe. Li ko waral nag mooy ay travaux yoo xam ne fondation Sonatel ñoom ñoo ko fa amaloon te ba léegi yeggul, ndax benn entreprise boo xam ne kenn xamu leen ñoom ñoo ñëw daal di arrêté liggéey boobee. Fekk nañu toj ba mu mokk tableau yi nga xamante ne nag ba moo nekk ci classe yi yëpp, daal di jël table de banc yi nga xam ne nag moom moo nekk ci classe yi, ndongo yi di ko jàngee, ñu daal di koy jël jug ko benn place, muy loo xam ne nag jamono ji lay doy na waar lool. Fi mu nekk nii nag situation yooyu nag tax na benn ndongo mënul dugg ci salle de classe yi dem jàngi. Professeur u lycée Valdiodio Ndiaye yëpp nag di naqaru li ni mel ndax démb ba ñëpp bootee seen sàkk ubbi dugg classe, ñoom nag ay brassard yu rouge la ñu ubbee école bi ndax dañoo am lu leen naqari lool, ndax fi mu nekk nii nag mënuñoo commencé jàng ci biir l'école bi le. Yéene kay bi ba tey di Le Quotidien di waxtaanee ci wàllu politique, xëyee laalip mbalaanu kiiraay député yi nga xam ne njuuj njaaj passeport diplomatique la ñu doon def ba ñu joxañ leen baaraamu tuuma. Kii di Sall ak Biaye moom, waa Assemblée nationale nag jël nañ seen décision, dinañ def ab ndaje bu am solo ci altine yem mbokk 19 ci weeru octobre bii. Ñu xuus yër yéene kaay bi di L'Info, ubbi xët bu yaatu, ñu seen fa Moustapha Niasse, mu ne lépp dina leer ndax ci altine bii ñu jëm incha Allah, ndax dina topp règlement intérieur yi nga xam ne nag dañu koo tëral. Moom Niasse mi nag li mu xam ne rek mooy biir Assemblée nationale la géré, waaye lu weesu Assemblée nationale yoonam nekku ci, ndax nee na du topp kenn biir këram di xool noo toogee ba ci nooy naanee café. Soo génnee biir Assemblée nationale nag lu la neex defal, waaye moom nag jël na ay engagement yu wóor te mat sëkk ndax jëf yu ñàkk fayda yi ñu amal biir Assemblée nationale nag dootu ko nangooti. Képp ku nekkul responsable rek dañu lay daal di sànni la fële. Ñu xool lii Quotidien mu di ko feelu ne Moustapha Niasse daal di ne joxe rendez-vous ci altine bi yemoo ko 19 ci weeru octobre ndax mbiru passeport diplomate bi la mi ngi rëmbe dëkk bi. Yëral yéenekaay bi di Vox Populi, moomu la mu seetlu mooy xeex ak xasante ak violence yi ñuy gis fi mu nekk ci géewal politique bi te élection locale yi ñëwagulu sax. Ñu gis bu yàggul dara foofule ca Ziguinchor li amoon ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Doudou Ka, ñu ñaawlu ko loolu tax ñu woo coalition yëpp ngir ñu signé ab charte boo xam ne nag ñoom ñëpp dañuy moytu violence yooyee. Fi mu nekk nii nag li ñu leen xamal mooy nañu signé te moytu xët-xët ak fët-fët ci élection locale yi ñu dëgmal. Xoolal yéenekaay bi di La Tribune, gis fa militant Gëm Sa Bopp, ñoom nag fay nañ xaalis bi ñu waroon a joxe ngir mën a bokk ci élection locale yi ñu dëgmal. Fi mu nekk nii nag xawma ku pare wala, waaye ñoom ma pare nañ ba nuppi. Ñu jàll dem tàggat yaram ak mbir mu tiis loolu dal ci suñu kaw démb. Yéenekaay bi di ko xëyee naqar ak tiis ndax kii di Joseph Koto moom moo ñàkk bakkanam démb. Mu nekk koo xam ne nag ràññee nañ ko woon loolu ci wàllu football, mu def ab malaise moom ancien joueur bii. Yéenekaay bi di Sport di tàggoo ak moom ba faaw ni Marie Joseph François Koto ñàkk na bakkanam démb, dem na waaye du jug suñu xol ndax baaxaayam. Njiite réew mi am ci ab mbetteel ne tooy na sama xol loolu. Yéenekaay bi jox kàddu kii di Augustin Senghor, mu ni Koto duñu ko fàtti mukk.
Sadio Mané ne ko repose en paix coach, ndax lu ma xam rek yaa ma ko xamal. Di ko jàlle nag Sénégal gépp ak footballeur yépp, di ko ñaanal rek Yàlla xaree ko àjjana. Xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak yéenekaay bi Les Échos, mu wax ci mbir mu doy waar boo xam ne nag fi mu nekk nii lëmbe na dëkk bi, muy ab benn sëriñ daara boo xam ne nag dañu ko jox appartement ngir mu jàngale, waaye nag dëng ak saay-saay tax mu soppi appartement bi nga xam ne magam moom moo ko joxoon ngir mu jàngale. Moom nag mu daal di jël ñaari xale yu jigéen yoo xamante ne dañuy jaay seen bopp, indi leen ci biir appartement boobee nag dugg a génn bi mel ni tulleeg màlli. Mu nekk ab mbir mu doy waar, ndax sëriñ daara bi ab néeg la fa jël di ut ay client saa su nekk, dafa def lu bon a bon, ñëpp nag di ko ñaawlu. Moom sëriñ daara boobee nag ak xale bu jigéen boobee nag teg nañ leen loxo, yóbbu nañ leen ci yoon. Cey Sénégal, sunu gaal kile lu nekk lay yëpp, nañu ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Ba suba ak jàmm, incha Allah.